Allez, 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 allez. Man la sëñ Modou. Man nga bëggoon a rey. Amul explication. Dama lay rey, dama lay rey, sama jabar, sama jabar, añ. Man nga bëggoon a rey. Xam nga ne dinaa la rey yow. Ku ëppul ko jokko jokko jokko.
Grand, grand, lan la?
Sëñ Modou la, sëñ Modou.
Sëñ Modou mooy kan?
Jëkkëru Binta. Ñëw di ma xoj ba ma dee.
Xoj? Mais lan nga jotee moom moom lay xoj? Non grand, da nga doon gént rek tëdd.
Sëñ bi la. Dama fa demoon di liggéey sëñ Modou ba mu dee. Ma ko saaga.
Allahu akbar. Mais grand, looy wax ni? Mais kon yow affaire bi toll na la foofu. Jigéen mooy tax ngay dem di liggéey sa moroom jullit. Mais attends, yow xanaa di yaa ma doon wax sëñ Modou silmaxa la. Tey boo amul ci moom yërmande wala cofeel, non waroo ko liggéey, war nga koy teg lu metti. Jaral na la loolu kon. Mais ana Ali bi démb, Ali mi ñu doon yedde diñ teg si yoon. Tey jigéen tax na ngay dem di liggéey sa moroomu jullit, rawatina silmaxa. Grand, yaa ma bett, mere naa la trop.
Beneen dama ko nopp, xaw ma sax lan la ma def. Je sais pas, dafa mel ni daf ma liggéey.
Grand, lii yëpp waxoon naa la ko dès le début. Waxoon naa la Binet mi ngi ci ay loxo te dafa bëgg jëkkëram. Boo ko bàyyi woon bu yàgg, lii yëpp du la ci fekk. Mais li ngay def ni du yëfu góor, du yëfu jullit. Vraiment xàmmeetuma la quoi, mere naa la trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina ghayril maghduubi. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom kàttan di borom jaam ñi, mu ngi lay ñaan feebar bii dal ma nga fajal ma ko, defal ko mboolem jullit. Sama feebar bi yaakaar ma ci kenn ku dul yow, diis naa la ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xamante ne ku wér yaa ko wér, am feebar bi yaakaar ma ci kenn ku dul yow. Barakatu Seydina Muhammad. Allahumma salli ala Seydina Muhammad al-faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun jàmm, wa salaamun wér, wa salaamun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla wéral ñëpp ci barke Yonent bi.
Namm naa la de.
Maa ngi nii de, bu ma la raw.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii de, yenn saay mu saf, yenn saay moom doo sax comprendre.
Ah, nekk leen ci rek, waxuma lool de. Ana Omar?
Omar de yow moo ngi fi, defalati ma nag teraanga.
Ndeysaan.
Barki démb moo njaay la ma yóbbu ci benn boutique, jëndal ma yére, lépp loo xalaat, ba ci téléphone bii sax Omar moo ma ko jëndal. Te su ko neexoon day xool ne aw ma ay gët wala leneen, waaye Omar daf ma teral, siggil ma. Maa ngi koy gërëm nag bu baax.
Ah Koddu, fii de loolu rek lañ fi am, ndax nit moom su la bëggee te Yàlla rek a tax, xooloo alalam, xooloo daraam, ah su la defalee sant Yàlla rek.
Waaye wuy ma.
Waaw.
Waxuma la loolu de, li ma la waxoon fan nga ci tollu?
Ah Koddu, maa ngi nii rek. Kooku moom wax dëgg Yàlla sama xel dafa tey ci moom, parce que kooku dafa gëm Yàlla doo toroo. Soo waxee mu naan la bëgguma cheveux ak bëgguma kuy sol tubéy, te xam nga man damaa bëgg àdduna. Man moom man wax dëgg Yàlla damaa bëgg àdduna
Bëgg àdduna de moom def nga ko, waaye nag li nga fi wax moom tegoo ko fenn.
Ndax dañuy naan jigéen xamul ku ko bëgg, waaye man bëgguma loolu dal la de Nafi.
Ah.
Ndax góor bu amee diine, am sutura, am kersa, bëgg la, lu desati ci moom. Nafi daal yow nag li ngay wax daal tegoo ko fenn.
Xoolal li ngay wax yow waxuma ko. Fi mu toll nii si sa xew mi laa nekk. Ak maa yàqamti jour bi ñëw ba ma woo Jibi Gueye ak Ibou Faye ñu làng fi lu neex, def jàkkaarloo bu neex.
Subhanallah. Jàkkaarloo, jàkkaarloo ak ñoo dul gis. Nafi, bàyyi rek ma def takku jàkk. Yow nag bu sa bis jotee nga def jàkkaarloo, ndax kat nga mën a jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo la wuy si. Waaye man moom bàyyi rek ma toog te def takk jàkk rek.
Ah Codé, kon kay nañ ko def takku jàkk rek, simplal ko rek. Waaye an sa téléphone bi, jox ma ma installé la Sinap bi.
Sinap?
Waaw.
Ay waay Codé ngay sinap waaye.
Ah, sinap pour ñëpp la di.
Waaw, loolu ku koy statut.
Xanaa Omar.
Jërëjëf mbokk yi, comme nuñ ko waxee sànq rek, ndax ku juddu rek yëg ne nit nga, am na leneen lu la war te nga war cee taxaw. Ndax itam Yàlla lu mu wax dafa leer na inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Man Yàlla man maay def ki nga xamante ni moom mooy wuutu si kaw suuf. Te ki war a nekk xalifatullahi fil ardi, war a wuutu Yàlla si kaw suuf, war nga am beneen taxaw boo taxawee si li nga xamante ne moo di pénc bi. Ndax itam li Yàlla bind yëpp nit la si gën a fonk, li Yàlla bind yëpp nit moo si gën a tedd. Donte woon malaaka yi ngeen gis duñu moy Yàlla, duñu def lu bon, duñu yëg bànneex. Loolu lu ko waral mooy fitra bi Yàlla defal nit muy yëg yooyu noonu ba war ne dafa war a moy, muy yëg ni dafa war a fen, yëg ni dafa war a def bàkkaar, Yàlla jégal ko, defalu ko malaaka. Waaye nag nit nag du fasee jom ba moytu li nga xamante ne moom mooy mooy Yàlla, moytu li nga xamante ne mooy wax lu dul dëgg. Ba nit def jom ba moytu yooyu noonu yëpp ma la limal, su ko defee maqaamam dina toll foo xamante ne nii dina raw sax malaaka. Te kenn ku ne nag loolu jomm la, ndax jëf rek moo fa yeggali doomu aadama. Ndax kenn ku ne war nga fexe def sa bopp ba nga xamante ni di nga toll fenn si Yàlla foo xamante ni ëllëg doo taxawee si kanamam doo rus. Li si des rek mooy li sang bi wax Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ne Yàlla kat insaan du ko jaamu, waaye insaan xaqiqiya moo koy jaamu. Loolu nag lu muy tekki mooy li français di wax personne ak personnalité, c'est-à-dire Yàlla personne du ko jaamu, waaye personnalité moo koy jaamu. Te nag nit war na def si boppam personnalité ba am juróomi jikko yi nga xamante ni moom la ñu tàmm si personnalité, nga xamante ni bis boo ko defee sa bopp foo romb wala foo waxee ñëpp noo la wala ñëpp jox la cër. Ndax arab personnalité mu ngi koy woowee shaxsiya. Shaxsiya nag tuñ tojee baat bi juróomi xaraf ñoo ca nekk. Xaraf bu nekk dafa am lu muy firi si jikko doomu aadama, mooy tax nga doon personnalité. Bu si njëkk mooy ashukru bi ni'ma, ñaareel ba mooy alxudu wal xushu, ñetteel ba mooy at tawaadu, ñeenteel ba mooy li nga xamante ne ni moom mooy as sabru. Kon doomu aadama bi su fexee ba def lii si boppam ba doon personnalité dëgg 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 dëgg, ëllëg su taxawee si kanamu borom bi lu mu laaj borom bi, borom bi jox ko. Kon nag nañ ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fexee doon ay personnalité, ndax ëllëg suñ taxawee si kanamu buur bi mun kaa jaamu, mun ñoo nangul lépp luñ koy jaamu. Kon nag loolu la woon, ñu jégluwaat bu baax si kàddu yi.
Alors ci loo ne?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Mais looy fas kanam ni lan la?
Amul droit fas sama kanam.
Si, am nga droit fas kanam, mais man waroo maa fasal kanam de.
Lu tax?
Ah, dama koo xam rek.
Ku moom sa kanam bu la neexee nga fas ko.
D'accord, mais puis foo jëm?
Kër bi net laa jëm, jëkkëram moo feebar, moom laay seeti.
Kër Binet?
Waaw.
Ak li Binet dund sama gàll lépp digganteem ak Ali, coow li fa jot a am yëpp, nga ne kër Binet nga jëm ah?
Yow bu ma la xamee ba nekk ak yow à cause de Minette, ndax moo ma la présenté.
Loolu yëpp dëgg la, loolu bañu ma ko de, mais baax na. Dégg naa Alpha woo nga ko.
Si, woo naa ko.
Di ko wax daal?
Sa changement.
Mais changement bi ngeen di wax fan la nekk ci man?
Moom ngay def nii sax.
Vraiment yéen man xàmmeetuma leen quoi. Man changé wu ma, dafa fekk ne man li ma bëgg ak li sama yaay bëgg moo nekkul benn. Yow xam nga sama yaay bu baax, gis nga lii muy bañ, bis bu ma ko nangoo dina ma teg lu gën a métti li mu teg Ali, te yow xam nga loolu sax. Nañ def nànk-nànk rek ba ko mu ñuy nangu.
Yow sa yaay nii rek Fexe na ba yàq diggante Binet Ali ne bii tamit daf ko bëgg a yàq. Lii tamit ba kañ?
Boy.
Naa la wax benn baat, sëy naa ba tas, taxumaa ñàkk fayda, taxumaa matadi.
Gis nga ay cadre ñàkk fayda, ñàkk fulla, man cause boobu dama ko sax dépassé. Xam la moo tax man dama am fulla sama bopp, dama am personnalité sama bopp, te boo amoon ñàkk fayda du ma sax dugg si yow ba di la jox sama biir sama xol. Comprendre nga li ma dugal si yow nag, yow xam nga, man xam naa. Sama cadre yaay, sama cadre yaay la, nañ bësanteeg moom ba koro mu ñuy nangul suñu diggante man ak yow.
Sa yaay dafa war a nangu lii, daf ko war a bëgg. Mën du diggante bu mu gis bëgg ko yàq, nii Ali, nii Binet, nii bii, pour kat pour lan tamit. Dinaa la wax benn chose, sa yaay ñun ñoo waroon a bañ sama famille, waaye même pas sa yaay di bañ. Leneen li ma la si tegal, moom day xool boppam ba mu siy nekk wala ba mu siy toll, kenn bañu ko woon, da ñëpp dañoo accepté woon.
Eh, arrête, sama yaay sama yaay la, sama kilifa la, moo dee reer say langage, ok.
Dinaa la wax benn baat, que lim nekk sa yaay moo tax ma jox ko cër, jox ko respect, di ko xoolee bëtu yaay. Sa yaay heure bu xëyee man lay njëkk a envoyé message.
Sama yaay man.
Jeeg bu bon bi, jeeg bu perte bi, jeeg bu ay gaaf. Sa yaay.
Mais attends, mais est-ce que sama yaay moo lay envoyé message? Sama yaay am na temps boobu?
Vérifier.
Non, amoo temps boobu. Mais bref, grave, nañ ko lijjanti après. Baa ma dem kër Alpha am fu ma dugg. Ngoon dinaa la woo incha allah.
En fait dama lay yóbbante si Ali ne ko liggéey bi mu def na ko dindi.
Liggéey lan?
Liggéey bi ñëpp di coow, picc yi di ko sabee, ñiy dem marché di ko yóbbu, ñaar ñoo gis ñu toog moom nañ si nañ nekk.
Booy, da ngaa wóor de, li ngay wax na nga ko xam, d'accord?
Xanaa moom du góor Yàlla ba bay liggéey moroomu góoram à cause de jigéen, kon moom doonatu ko.
Mais baax na, naa la woo ngoon.
Ay.